Yaakaar naa nag bii mooy doon sama dernière question, ndax sama cadre mi ngi may signaler que ni sa temps bi jeex na. Amdy, noo gisee tey maanaam artistes yi nga xamante ni dañuy defee appel vidéo di filmer seen bopp, ñu koy bazarder ci àdduna bi, ban jàngat nga am ci loolu?
Loolu ku ne am nga vie privée. Loolu du artiste rek. Appel vidéo ngay wax ak ki nga bëgg. Ngay wax ak ki nga bëgg. Sa nawle ngeen wax yéen ñaar, nga convaincre ba mu convaincre la. Ngeen di wax muy neex. Ngeen di dund muy neex. Si sutura. Ngeen def appel vidéo, nga fekk si ko. Gañe nga conscience am. Ba bu ko yëkkati du ko tey ndax mbëggeelam, nga enregistré ko. Pour man loolu yëfu jaam la. War nga. Ngeen bàyyante. Nga ne ko bu ma la kii doyal, kii doyalul, nga ne ma bàyyi ma, wala nga xëy am jëkkër. Mooy la dinaa yàq sa àddina, naa ko pourrir. Loolu du yëfu gor. Gor moomul loolu. Parce que ki def loolu, bu mu la koy defal, yow yaa ngi jàpp sa xel, yaa ngi enregistré. Waaye enregistré Yàllaa gën a wóor.
Waaw.
Est-ce que comprendre la? Parce que góor buy def loolu, pour man doo gentleman.
Ak jigéen ñi koy def góor ñi.
Jigéen ñi koy def góor ñi, ñoom jigéen ñi koy def góor ñi, parce que ñooñu leen ci dugal muy piège. Parce que da ngay doo am sa copine, nga ne kii sama gel la, te doo ko defal li mu bëgg. Nañ waxante dëgg. Jigéen ku ko yor teral ko. Jigéen bu la xësee ba jox boppam mooy desatu la dara. Kon li mu bëgg war na def action après action. Yaa ngi dégg? Mais boo gisee en général ñiy def loolu góor ñi, parce que góor ñi dañ li ñuy dig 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 ba amatuñu lu ñu leen kii. Te moom amatul benn arme. Loolu la mën a def.
D'accord.
Est-ce que comprendre? D'accord naa ci jigéen ñi ñuy def de. Waaye tam nañ ko def ci diplomatie. Waaye boo dëgëree bopp tamit nga fekk fi la wow gat.
Mais ki koy jël di ko partager nag?
Waaye ki koy jël di koy partager, kooku moom loolu la ko Yàlla xëy, parce que moom bànneexam, plaisir am mooy loolu. Parce que moom du ciy jël di ci jëlaale ay ak neexam di koy partager ak ñi nga xamante ne xemmem na leen.
Loolu mooy lan?
Dafa mel ne tey jii dama nopp la, noboo ma, ma gis benn vidéo, envoyé la ko. Di jéem a jënd sa conscience naan la dëkk bi nii lay doxee.
Waaw.
Yow pour yow di lay jéem a convaincre, yow nga jëlaat ko partagé ki nga xamante ne da nga ko nopp te nobu la, noonu la vidéo yi di tasee.
D'accord.
Voilà, damaa bëgg muy leer.
D'accord, muy lu am solo, mais tey ji ki nga xamante ni moom àddunaam lépp maanaam yàkkamtee jot vidéo bu bon ba bazardé ko rek moom mooy métier, tey kooku lan nga koy wax?
Adamo, lu ma koy wax mooy loolu muy def noonu. Man benn côté ànd naa ci.
Ah.
Déglu rek. Ànd naa ci parce que temps yi da ngay wax ak xale jigéen si ñu ne la yee Adamo ngi yàq dëkk bi. Xam nga kooku déjà am na benn sekkal bu mu bàyyi ci bopp xale jigéen ñi, parce que bu ñu doon def 1000 wàññi na.
Waaw, loolu.
Yii wóorul. Très bien. Adamo ngi ci bonne voie. Mais lenn rek moom déranger si moom.
Muy lan?
Saaga yi. Te saaga yi tamit benn côté man damay bëgg tamit, xam nga dama bëgg Adamo daal rek ko ma neex la. Parce que saaga yi muy saaga, man yooyu benn mais bu mu dugg si vie privée jàmm ba mu pourrir ko, mun na ko xëbal. Mais benn moment maa ngi koy seetaan di koy suivre ndànk-ndànk di koy suivre. Mais boo gisee bu dee naan baal naa la. Mais da ngay dugg ne lii la demee.
Waaw.
Waaw, loola may neex man. Ma ne Adama mooy kii neex ma trop. Ni nga dugg wax lu tax nga def lii. Du ma génne sa vidéo nag, dama koy téye.
Waaw.
Mais nga wax li tax nga def lii. Mais débat boobu loolu dafa neex. Loolu du man d'accord naa ci moom. Mais bu paree si yow, pare na si yow, suba mu indaal la beneen cas.
Man est-ce que sénégalais duñ toog seen kër yi di seetaan vidéo bi naan da koo defalagul?
Eh, da ko lan?
Defalagul.
Luy defaragul?
Maanaam dafa yoru sa vidéo yow. Est-ce que sénégalais tey duñu toog di seetaan vidéo bi di wax ni ni mel? Parce que yow Adamo boo koy encouragé dafa mel ni que ni am na ay xol yu bari yooyu dagg, parce que ñu ci bari fii Sénégal tur boobu la ñuy bañ a dégg.
Adamo.
Waaw.
Man dama koy wax ndax moo am sama vidéo man.
Waaw.
Man bu amee sama vidéo na ko génnee, parce que xam lu tax promo la may defal. Man dama ko wax bu génnee de, dama naan génneel Adamo ba mu ne ma man la waaye Adamo dimbali ma nga génnee lii, dimbali ma nga génnee lii. Loolu laa koy wax carrément muy dégg.
Merci beaucoup Amdy.
Parce que man aussi tamit nit laa. Moo tax ma ne leen xam nga affaire vidéo yi. Ñun nit ñi bu di nga bu la jàppee sa bopp pour la focus la yàq sa àddina. Xam nga nit di nga nit boo Sénégal mooy pays boo xamante boo fa bëggee nekk tekki, faaw nga ñàkk jom.
Ah.
Loolu laa gis.
D'accord.
Da ngay ñàkk jom parce que ñi sérieux nii. Naan sama yaay, yow ba nga def loolu xalaat nga sa yaay?
Déedéet.
Yow sama mbokk yi li ñu ba ngay def loolu def xalaat nga say mbokk. Du sa bànneex moo la yóbbu woon, waaye plaisir nag mooy fin noonu. Plaisir day fin, àdduna yëpp xam ne plaisir nii lay fin. Est-ce que comprendre la? Waaye tamit Adama moom tamit bosam day ñëw de. Ah, loo yaakaar? Sénégalais yi dañ koy pareel de, dañ koy pareel parce que dinañ def tout pour sosol ko, dinañ def tout pour monter vidéo. Ne Adama moo la, waaye moom ci biir waxam boo xoolee même boo ko defee tamit safewu ko. Kon xam nga loolu amul sens. Mais Sénégal pour nga nekk faaw nga ñàkk jom. Waaye boo fi calculer rek naan ay non, c'est-à-dire dama am doom, dama am jabar, dama am nii, dama am laa, damay def nii, damay léegi dañ lay jàpp otage. Waaw, man da ngay wax yaa def lii, ma ne la des na, xaaral.
Ah, beneen a ngi ñëw.
Beneen a ngi ñëw, maa def pire. Léegi ne la léegi après.
D'accord, muy lu am solo.
Waaw.
Merci beaucoup Amdy, ñu bàyyi la nga tàggu ñu doon seetaan Jàmm ji info, ñu sant la gërëm la.
Waaw, maa ngi lay sant di leen gërëm. May xam li tax bëgg ma di wax ci internet, parce que man damay wax gros mot. Xam nga man moom damay wax yu nga xamante ne tey jii mooy loolu. Est-ce que comprendre la? Sant naa ñëpp nag, lépp loo xamante ni moo la bu déranger, maa ngi jéggalu. Ah, di baalu ñëpp àq, ah, di sant ñëpp nag. Sénégal yàlla am jàmm, yàlla ñëpp am jàmm. Ah, yàlla leer, yàlla leen yàlla def doole poos seen site bi ñu dégg ko fu kawe seen njort. Waaw, loolu laa bëgg, loolu laa la ñuy ñaanal. Ah, naan la yéen a ngi si voie bi, góorgóorlu leen. Ah waaw, nii la nag, média métti na. Te borom site bi tamit na ngeen koy comprendre te di ko jàppale. Parce que moom bu sañoon ku ibbi xale bu boo demee xale bu ndaw la. Kii bi lii bëgg na dara si réewam. Yéen ñi nga xamante ne yéen a koy liggéeyal nag, yéen ko mën a jàppale te bañ ko xoxatal. Boo leen ko tiitalee rek mu tiit, day reculer. Yéen a koy dimbali, gunge ko, dawal ko, ah, jàppale ko. Noonu la nit di duggee si nit. Waaw, loolu daal dina ma neex trop. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na seen site bi dema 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 dem ba sut site yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Yàlla
waaw, ngeen yëg ko. Borom site bi tamit dimbali ñii te xam ne ay xale lañ, dañuy daan seen doole. Ah, yow it waaw, mooy loolu. Xam naa waaw, ñu dénk naa leen xale yi, yow it xale yi dénk naa leen grand bi. Waaw, na affaire yi dox, na lépp dox. Bu balancé rek, bu balance bi neexee rek, 1 kilo fii, 1 kilo fii rek, léppay dox.
Muy lu am solo.
Waaw.
Merci beaucoup Amdy, jërëjëf Amdy Mignone, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Wax dëgg yàlla amoon mbégteeg bànneex bokk ak yow jotaay, di la jaajëfal ci sa OFT, ci nangu bi nga nangu rek interview bi, parce que li ni mel yombul, yaa ngi koy boole ak li nga xam ne moom mooy sa ay tournage, di dem fële ca télévision bi dafa def sa ay émission. Waaye lépp rek nga daal di ñu koy nangu, lool nekk rek sa OFT. Ñu lay sant di la gërëm, di ñaan yàlla yow yokk say fan, wëral cër yi, ba fi nga bëgg réew Sénégal egg fa rek mu daal di fay egg. Ci noonee lay remercier, jaajëfal ki nga xam ne moom moo di Sukkay ci réalisation bi, jaajëfal Cheikh Omar Dramé ci cadrage bi, jaajëfal le PDG Muntaxa. À chaque fois nag tey damay remercier Papa Modou, moom moo jaar ci habillement bi. Di leen jox rendez-vous à très bientôt ci émission Adji Adji avec ak beneen daanaan bi nga xam ne moom lay dalal. Merci beaucoup.